صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ba mu bind ca gët xasi.
دارين يا بشر زلا عليك بتسليم بلا كدر من جعل لي بك في دارين يا بشر صلى عليك بتسليم بلا كدر.
Ziar bi ngeen def tey jii mel na ni gudd na, làmboon na ay coono, waaye dafa am loo xamante ni dafay njariñ kese. Ndax sëriñ bi ay tegginam moo tax muy ñaan sunu boroom, mel ni lu koy ñaan, waaye neen rus na di ñaan suñu bopp lu mu ko mayut. Da koy may bu noppi mu doog a doxal ay teggin, mel ni lu koy ñaan. Kon jàppale ne tey jii li mu wax ci Matlaboul Fawzeyni ne képp koo xamante ne bii ñëw nga di siyaare sama dëkk bi, am nga yoon ko aji Màkka. Kon jàpp na ne daw ngeen Safa Marwa, sànni ngeen jamra, fépp fu xamante ne bii kuy dem Màkka coono boobu muy daj, jàpp leen seen coono yi dugal leen ko foofu. Lu bokkut ak nag lim ne ku fi dugg si ku ne dama tax koo jóg, Yàlla suñu borom jéggal ko bàkkaar tey ak ëllëgam. Kon day mel ni coono yi jar na ko. Kon yéen sant Yàlla rek ngeen war a def ak rafet njort ak xam ne ñaan gu nangu ngeen fiy jëlee. Kon ma jox seen Lamin.
Jottaliwaat te nuyoo ci turu sëñ Yuusu mi nga xamante ni mooy jëwriñu daara ji. Ni ko sëñ Amadou Samb waxee rek, seen visite bi jox na ko importance lool. Waaw, ndax yitte la, bari bi ngeen mënoon dem ci Touba bari na, waaye ngeen tànn ñëw fii. Kon loolu ñu ngi leen ci jottali ak cant. Barab bii nag ñu ngi koy wax këru xaside yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko digaloon Hizbut Tarqiyyah ngir ñu liggéeyal ko ko. Ndigal li décembre 2020 ci la ko suñu jëwriñ ji baax ji sëñ Aatu jot. Yàlla na ko suñu borom doole ay leer ak yërmande. Bi mu ko jotee it, sëñ bi commandam mi ngi jëmoon ci 40 millions. Nañu yéen nag damaa xam seenu xër, nangu naa ngeen teg ci 20 millions muy 60, waaye bu leen ko weesu. Waaye sëñ Aatu ci xër gi ak murit bu ëmb rek yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, ne ko ñun daal ci 100 million la ñuy tàmbalee ba milliard. Yàlla dogal na sëñ Aatu bi mu fiy bàyyi ko 2021 romb nañu 1 milliard. Yaakaar naa bi ñuy mujjee def estimation yi, 3 milliards yi dinañ ci àgg, te xayma wuñ ci travaux bénévoles yi nga xam ne ay ca murit lay doon, ñiy jóge Dakar, ñiy Thiès, ku ci ne ñëw, ak ñi nga xam ne ay membre la ñu bokk ci daara ji, di ay ingénieur, di ay borom xam-xam, ñëw di joxe seeni journée yoo xam ne tey buñ leen ko doon fay feneen lu bari lay doon, ñu ñëw di ko jox addi Sëñ Tuubaa. Kon loolu estimation bi loolu duggul ci biir 3 milliards yi. Biñ ci amee, biñ ko tàmbalee nag, mu fas yéene ñu def ko bâtiment intelligent, bâtiment boo xam ne tey dañoo xool fi wàllu construction toll ci jamono, ci wàllu modernité, ci wàllu bâtiment connecté. Daanaka ñu xool TDR yooyu jox ko techniciens yi. Bi ñu ko liggéeyee ñeenti niveau, dafa am benn sous-sol boo xamante ni moo ne ci suuf, muy bu jàllee rez-de-chaussée bi topp ci niveau 1 ñëw, niveau 2 ñëw. Kon quatre niveaux la yoo xamante ni sur 2000 mètres carrés. Waajal nañ fi itam imprimerie boo xamante ni incha Allah fas nañu yéene mu bokk ci bi nga xamante ni mooy gën a moderne ci Sénégal. Ndax sëñ bi gis nañ ne li muy tiire ci bitim réew ci ay téere bari na, te qualité tirage boobu li tax mu ko yóbbu bitim réew, ñàkk gu mu ñàkk am Sénégal moo tax. Waaye fas nañu yéene bu ñu taxawalee imprimerie boobu, lu ñu daan édité Turquie wala Tunisie wala Égypte wala feneen du génn Touba gi. Te bu boobaa it incha Allah lépp dañ koy def addi sëñ Touba, sëñ bi dara du ko ci war. Kon ambition boobu mooy li fi des ci projet bi. Am na itam benn auditorium boo xamante ni am na lu mat 120 places assises VIP, ànd ak ay salle de traduction, ay cabine technique, nga xam ne tey suñ doon def benn événement, télévision yi ko bëgg retransmettre en direct wala site internet yi, wala ñi nga xam ne ay gan lañu te dégguñu wolof, dina am ay kit de traduction simultanée ci langue ba ñu dégg ngir ñu mën koo def. Nga xam ne loolu itam élément à part la. Bi ñu doxee ba projet bi sori tuuti, Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa woo sëñ Youssou, jox ko ndigal ne ko nañ ci boole musée. Mu doon musée boo xamante ne Yàlla dogal na architecte yi ñëw nañ fi ba tracé nañu bâtiment yi, ànd ak ñi nga xamante ni ay muséologue lañu ak ay scénographe ci wàllu disposition yi, ba incha Allah moom itam dinañ ko jëmmal balaa yàgg mu mën a ànd ak kër xaside yi. Kon actuellement nag am na liggéey bu am solo bu ci am, mooy bi liggéey bi àggee, sëñ bi dafa woo sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite université bi ak Rawdu Rayaahin, woo sëñ Yuusu ne ko boole naa leen ba fa kanamu borom liggéey bi. Dama bëgg ñu jublu nag ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi nga xam ne fi ñu toll nii dañ koo def par ay baxru, muy ay métrique yoo xamante ne dañ koy mool. Fi mu ne nii am na benn diiwaan bu njëkk boo xam ne dajale nañ ko, war naa mat, sëñ Aliou Ngueye, ñaata xasida? Lu mat 220 xasida yoo xamante ne ci baxru basit la, maquette bi ak lépp. Bi ñu ko yóbboo sëñ bi, dañ koy woon ba mu ne bu mel nii laa bëgg, nii la format bi toll, nii la couleur bi mel, nii la reliure bi mel. Kon moom jot nañu ay TDR. Moo tax fi mu toll incha Allah ñu war a jublu nag ci loolu ngir mu mën a sotti. Kon bâtiment la boo xam ne itam ci disposition wàllu sécurité incendie, fexe nañu ba mu doon dispositif bu central boo xamante ni ay maisons spécialisées ñoo ko certifié, monté ko. Ñi nga xamante ni ñooy bureau de contrôle yi ñëw contrôler ko ba ànd ci, d'accord ci. Su ko defee itam dina am ay rangement ay téere, ndax fi ñu toll nii rek li ñu sëñ bi joxagum ci ay téere dénk ñu ko war na mat 4000 ouvrages, te loolu bokkul ak li nga xam ne moom lañ nar a móol mu féete ci wàllu imprimerie bi. Ndax daraan def suñ ko indilee ay téere wala xasida, mu ne nañ ma ko joxal sëñ Yuusu, bu këru xasida yi àggee ñu yóbbul ma ko fa. Kon loolu déjà bi ñu ko recensé takku na lool. Am na équipe yoo xamante ne ñoo ciy liggéey di ko classifier par thème ak par domaine. Su ko defee itam lépp loo xamante ne nag bâtiment buy dajale ay téere daf koy laaj ci wàllu disposition yi, wàllu température ambiante bi, wàllu humidité ak lu koy xeex ak loolu yëpp, incha Allah moom it bokk na ci yi nga xamante ni jël nañ ko en charge ci biir loolu. Dina amaale ay salle de lecture, amaale ay salle yoo xamante ni pour recherche la. Ba noppi itam nag mu des ci ginnaaw benn back office boo xamante ni digitalisation bi bu àggee, ñi nga xamante ni ñëpp bëgg nañoo def ay recherche te nekk Sénégal wala ñu bañ a nekk ci biir réew mi, à travers internet wala réseau yi dinañ ci mën a bénéficier. Kon bâtiment la boo xam ne ci gàttal loolu mooy tënk bi. Bi ñu koy liggéey itam dañoo fexe ba li nga xamante ni noonu la bibliothèque war a bindoo mu am ko. Particularité am nag mooy mbindum Sëñ Tuubaa lay dajale, te xaside yi kenn mënu koo dajale ci benn bis. Kon am na loo xam ne xam nañ ko ci, waaye bis bu nekk it ñu gis loo xamante ni lu ci dolliku la. Loolu nag wàllu travail de recensement bi ak wàllu tri bi ak wàllu sérieux ko par thématique, par baxru, par chronologie. Kon liggéey yu bare bari la yoo xam ne actuellement moom travaux yooyu commencé na, mi ngi en cours. War na mat 10 wala 12 commission yoo xamante ne dañ ci liggéey, ba ci sax commission boo xam ne jëm na ci wàllu police de caractère yi nga xam ne tey amul ci internet yii ñu am fii Sénégal. Buñ ne woon tey jii mbindum sëñ Jëmb wala loxo sëñ Abdou Lahad mu sëñ Chouaïbou wala sëñ Jiili mu sëñ Abdou Lahad wala sëñ Amsatu mu sëñ Chouaïbou, ñu ngi liggéey ci luy tax police de caractère yooyu mën a disponible tey ni ngi mën a amee Arial wala Times New Roman wala beneen police de caractère. Soo tappee xasida yi mu mën la ko génneel ci loxo yooyu. Kon liggéey yu baree bari la yoo xam ne incha Allah ñu ngi ci liggéey, ngeen ñaan lépp mën a sotteeg jàmm incha Allah. Yaakaar naa ci tënk, bu dee amul lu ma fàtte Yàlla ngeen. Kon loolu mooy tënku liggéey bi. Yàlla dogal itam ñi ci doon liggéey di ñu am xalaat, di itam ñu am yéene. Ñi nga xam ne itam Yàlla dogal na ñoom ñoo yor wàllu bureau de contrôle fii ci université bi, chaque semaine dinañ fi ñëw ànd ak architecte ak équipe yëpp. Amu ci benn étape boo xamante ni dinañ ko jàll te validé wuñu ko, certifié ko, ñu soog a jàll ba ni bâtiment bi àggee. Waaw, fi mu ne nii nag moom imprimerie bi mooy li nga xam ne moo ci des ci wàllu commande ak mise en place su rayon yi ak yu demee noonu, ndax dafay rayon yu technique yoo xamante ni mën na nekk yu manuel, day doon tamit ay rayon yu mobile yoo xamante ni mënees na ko déplacer par télécommande, ndax ci ay rail lay jaar comme train yi, nu mu la neexee nga disposer ko en fonction li nga yor. Mën nga ko def itam de façon manuelle. Kon daanaka ci tënk rek loolu mooy barab bi. Am na ci nag barab boo xamante ni itam en même temps am na fi muy appartement boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha lañ ko fi defal, nga xam ne moom bu Yàlla dogaloon muy ñëw fi, Mën fee yendu li mu fan yu ko soob itam mën na ko fee am, te fexe nañu ba lépp luy nécessité ñu mën koo waajal ci biir, muy néegu boppam, salle bu muy recevoir, fu gën a yaatu pour daayira yi, jàkka joo xam ne moom lay jullee. Kon loolu yëpp appartement boppam la boo xam ne jotewul dara ak li nga xamante ni mooy salle bi ak auditorium bi ak li nga xamante ni mooy imprimerie bi. Jërëjëf.
لله كل لدى آبار مكرمة من أرتهلنا وفي هاجم من زال. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا.
19 août ci la ñëw, ñu jébbal ko caabi. Léegi sëñ bi ñu ko jébbalee caabi ji ba noppi, ndax caabi ji bi ñu koy def, dañ ko defal caabi boo xamante ni maanaam or la, ba pare ñu def ci ñaari perle yu jamaa. Loolu itam signification bi mooy sëñ Muntaxa bi mu ñu waxee 60 millions, ñun ñu continuer ba romb 1 milliard. Daf fay ñëw visite. Bi mu fi ñëwee ne ñu damaa gis ne maak yéen dafa am ci lu ñu daje, mooy fonkeel gi. Ginnaaw nag fonkeel gi moom daje nañ ci, bu leen neexee nag léegi mën ngeen koo def or wala ngeen def ko jamaa, amul fu mu yem. Ndax bi mu ñëwee le 19 di ko inauguré, dafa ni ku mënoon a jot ci desiti xalima yi sëñ Tuubaa doon bindee ak desiti daay yi, nee na yooyee ku ko mënoon a jot ba dajale ko fii, liggéeyal ko kër gu mel ni tax mu doy. Kon mbind mi moom taxul ñuy wax. Léegi nag bi ñu noppee nag mu sant ñu nag ne ñu dafa bëgg ñu ànd ak waa Rawdu Rayaahiin pour jublu nag ci wàllu édition téere yi sëñ Tuubaa yi. Loolu nag mooy li tax ñu créé commission yooyu ak itam téere yi nga xam ne moom mi ngi ñu ko doon dénk. Léegi nañu war a toll ci wàllu classification bi par thème et cetera pour mën ko dugal mu nekk ci rangement yi carrément. Nga xamante ne boo xoolee imprimerie bi sax moo dafa bokkoon ci projet initial bi, mais nag liggéey bi ni mu teelee gaaw ba yi pare, bi ñu joxee sëñ bi caabi, ñu xam ne nag moo ci des pour ñu war ko àggale. Nga xam ne bu paree moom chaîne bi day complète, nga xam ne mën nañ fee bindee téere fii, édité ko fi, moolee ko fi, distribuer ko, te dara du génn complexe bi, incha Allah. Loolu maanaam mooy objectif bi, mu doon loo xamante ne day doon lu autonome ci wàllu édition du début à la fin. Ñaan leen ci bu baax rek. Mbacke Balla. Waaw.
Waaw, léegi maanaam ci wàllu traduction yi. Comme li ngeen doon liggéey ak sëñ Sam Mbaye ba traduire yenn téere yi.
Waaw.
Dafa mel loolu dafa taxaw. Ndax jotul ñu gën koo yaatalaat?
Waaw, ñun relancé nañ ko depuis ay at, parce que fi ñu doon bi ñu créé institut bi, gis nga bi ngeen di dugg, am na benn xasida boo xam ne dafa nekk à l'entrée, Fatahul Fatah, nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi ko bind, mi ngi doon 196 vers. Nga xam ne sëñ dafa jël lettre abajada yi, alif ba Chine, ça fait 28 fois 7, mu jox la 196. Moom traduire nañ ko en français. Jazaawu Shakoor, nga xam ne mooy récit bi sëñ Tuubaa bindal boppam bi muy dem ci géej gi en arabe, ñu ngi ko jëkkoon traduire en 91 defe naa. Defaat na yoon géej gi, defaat nañu revue et corrigé. Actuellement ñu ngi ci projet traduction Masrabu Saafi. Moom domaine boobu moom relancé nañu ko bu baax a baax. Si am na yooyu yëpp seen édition génn na. Waaw, yëpp seen édition génn na. Benn bi génn na 2021, 2022, beneen bi génn na 2023. Waaw.
يا من بأمثاله تأتيني البشر، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر.
Kon nag yéene ji rek moo doon yegg si fii, siyaare leen, saafonteeg yéen, nemmiku leen, nemmiku liggéey bi, waaye tamit won ko sunu mbokk yi ñu àndal, ñi xool ci, dolliku ci, man cee jaaju ci wàllu Pasteef ak wàllu yitte. Ndax tey ji dañoo am Pasteefu tawféex yi sëriñ bi tudde nu Muxaddamatul Xidma. Waaw, kon nag di wax xidma, wax Hizbut Tarqiyyah, yaakaar naa ni boo jaaree ci ñoom di nga mën a jàng lu bëri. Loolu moo taxoon nag ñu ne nañ fi jaar rek, lu mu xat-xat, siyaare leen, nemmiku leen, jaajëfal leen ci liggéey bi ngeen di liggéey, te xamante ni nag tamit ñëpp ngeen koy liggéeyal. Taar la, ndam la ci yoon wi. Kon nag ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci jaajëfal, di ci soññ tamit sunu mbokki taalibe yi ak suñu Mbokki confrères yi aussi ñu mën cee inspiré wu vraiment góorgóorlu te xam ne liggéeyal Serigne Touba mooy li nga xamante ne mooy jam njariñ tey ak ëllëg, mooy am njariñ tamit fii ak fa nu jëm. Kon daal, sëñ Lamine, loolu moo doon kàddu yi. Di sant nag sëñ Yusu ci gàttandu gunu gàttandu ak ànd gi mu ko ànd ak nun, te loolu wax na ko, feeñal na ko ci ak jëfam, ndax yaa ngi ni léegi la fi jóg ci ngoon ba tey mi ngi fi nekk diñu xaar. Donc loolu lépp ak yitte la, yëg la. Kon nag nit ñi cee yóbbante vraiment cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu nopp. Di leen sant yéen ñëpp, di sant tamit mbooloo mi nga xamante ni tamit noo ànd liggéey bi ba ñu koy waaj ba léegi, nga ànd ko lu mat ay un mois di ko waajal, muy pharmacien yi nga xamante ni dañoo dëkk ñoom lu ëpp ci diiwaan bi. Ñoom ñëpp ñu wane ci yitte, wane ci Pastef, wane ci ak bëgg. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Sëriñ Tuubaa fay leen seen yéene, fay leen Pastef, fay leen liggéey bi ngeen ci liggéey, te tamit may na nu fekke koy at yu bëree bëri di fi dellu si, di fi fekk Sëriñ Muntaxa.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.